Topp affaire bi ci yoon. Booba Macky mu ngi sama wet ci xeex boobu, génn ci benn yoon. Booba Moustapha Niass mu ngi sama wet gàddu xeer. Booba Abdoulaye Bathily, Ousmane Tanor Dieng mu ngi toog ci suuf buntu assemblée. Booba tey actuel di directeur aéroport bii ñu koy tuddee kan ma kii nu mu tuddati, Cheikh Bamba Dièye, mu ngi takk boppam. Booba Barthélémy Toye Dias mu ngi jël L200 taxaw ci buntu assemblée ne loi bi sur la tombe de Senghor du fi jaar. Idrissa Seck di dóor dàqeek ay ñoom kooku ñu dénkoon muy ñu naan ko ay policier boobu ñu naan ko Jagbeur.
Ah, kii Arona Sy.
Arona Sy di dàqanteeg moom, di naxanteeg moom, xalaa mandir bàjjo xala xala doo fi jaar, jekki-jekki taal otoom yëkkati loxo yi. Ñun booba ñu ngi fiñ naan amuleen droit xeex fa, te Macky moo fa doon jiitu ba Yàlla jox ko nguur tey.
D'accord.
Xeeru raay lañ doon dem di roñi di ko indil.
Non, xam nga yooyu sax, xam nga yooyu sax, man lim ne man bu nee woon taal ak toj sax, man bu nee woon taal ak toj garaawut, waaye sakk caniveau yi Moom laa nangul génneel sakk bi nan lañ def ba sakk.
Wuy leen. Léegi kii nu mu tudd, Moustapha Mbaye, bëgg naa tamit ñu nga sa xalaat ci par rapport ak journaliste bi nga nekk, chroniqueur bi nga nekk, di analyser tamit mbir yi. Déjà ñu analyser lii di initiative bi avant may dem ci Saa Wolof, demaat ci Louis Mango, mooy yan défi potentiel la mbir mi mën a indiwaat ngir au moins maintenir engagement bi, ndaxte tey gis nañu engagement bi koñ bu ci nekk, dëkk bu ci nekk, nga soobu ci di set setal ak armée beeg ñëpp. Nan la ñu mën a def pour maintenir engagement bi à long terme selon yow?
Waaw, xam nga luy sànq mi ngi koy wax, mu ne dara beesu fi. C'est vrai, il a raison. Set setal yàgg na am ci dëkk bi. Ñëpp yàgg nañoo def set setal. Ñëpp daan nañ ko def ba ñuy ndaw, bu sa association mësaan jël coupe sax nga def set setal ak lu ni mel. Mais bu mbir amee, boo ko déconnecté ci contexte bi mu nekk rek, problème dafay am.
Dëgg la.
Parce que bu dee ñi dañoo ñëw, saa wax na ko léegi, bu dee ñii dañoo ñëw woote set setal, acte la boo xamante ne wala jëfin la goo xam ne ñëpp a ko war a rafetlu. Rafetlu na ko, ku nekk rafetlu na ko. Mais le fait que ñu woote ko, comme ñoo nekk kilifa réew mi, ñëpp dañ ci waroon a dugal seen loxo. Man loolu laa jàpp. Ñëpp dañ ci waroon a dugal seen loxo, comme ni ko saa waxee tamit sànq. Parce que su fekkente ne yow da nga nekk ci dëkk, moo xam ngay musicien, moo xam nga nekk footballeur, moo xam nga nekk leneen ak leneen, ñoom tey jii waroon nañu mën a def dugal seen bopp ci mbir mi, ñu xam ne si biir la ñu bokk. Parce que bu fekkente ne da nga jàpp ne le malheur dans tout ça mooy Dafa am ñoo xam ne dañoo toog ci wet gi, taxaw seen balcon nañ yàlla nañu échoué.
Mooy lan?
Te loolu pour man du Sénégal. Parce que su fekkente ne dañuy set setal ak leneen lu ñu mënoon a woote, pour man képp koo xamante ne sa jot mayu la sax nga wàcc ci terrain bi, waroon nga mën a xool nan ngay contribuer ci mbir mi ba mu am benn réussite. Parce que suñu fàttalikoo, président Macky Sall dooroon na ko fi, mais ni ko nit ñi waroon approprier demewul ba mujjee gi mujjewul am réussite, mu daal doon échec. Te loolu kenn du ko ñaan bii am ko. Mais su fekkente ne nii lañ ko continuer tamit, finalement bu ñuy avancer liñ ci bëgg duñ ko ci am. Parce que su boobaa dina bëri ñi nga xamante, parce que d'habitude première partie mooy gën a am mobilisation, moom la nit ñi di gën a bokk.
Mais defaat.
Mais defaat bi da ngay gis ne dafay xaw a wàññeeku tuuti. Moo tax périodicité bi tamit foog ñu wax ci. Parce que su fekkente ne mois la par mois la nii, mën na fexe ba mobilisation na waroon amee du ko am. Mën na doon tous les 3 mois wala nga def ko xool noo koy defee. Voilà, ñuy sorante tuuti. Tamit li gën a am solo mooy lan? Bañ a tilimal. Bañ a tilimal, c'est très important. Set setal baax na, mais bañ a tilimal moo ko gën. Te loolu li leen siy dimbali mooy ñu def ay spot sensibiliser, parce que pour man volet sensibilisation Sénégal dañ koy fàtte. Xam nga dañu am fii démarche boo xam ne démarche c'est très curatif, maanaam ñun dañuy fàcc rek, wàccaay def jëmuñ ci dara. Fàggandiku jëmuñ ci dara. Maanaam fexe ba nga xamante ni bopp koñ yi ñu tegal leen ay poubelles yoo xam ne ku yor sa kayit di nga ñëw, ku yor sa kaasu café di nga ko. Mais parfois di gis koo xam ne day am yéene lu set, naan kaasu café am dina dox lu bëri te du gis fu mu dugal café gi.
Fu mu ko
Loolu c'est un problème. Il faut que ñu lijjanti loolu tamit, fexe mu am ay dépotoir yoo xam ne dafay jege population yi, mu am ay poubelles yoo xam ne daf leen di jege, waaye tamit def ay sensibilisation, xamal leen yu bëri yoo xamante ne war nañu mën a wàccoo ak moom ngir seen environnement set. Moo xam ay sport lay doon, ay track lay doon, ay yeneen lay doon yoo xamante ne sénégalais bi dina ne man kat lii man maa ko moom. Ñu ku nekk jël sa koñ nga def ko comme sa salon. Xam nga sa salon doo jékki-jékki ba mu neex la nga xaax ne taf tufli ci miir bi, doo ko def. Parce que xam nga ne fii yow loo même say daal sax boo dugg da nga koy bàyyi ci bunt bi.
Fi la say nawle di ñëw nga
Si la say nawle di ñëw, nga gëmloo leen nag ne quartier bi, bayal bi ñu am nii, Kenn amul droit wax say jën ba pare ñëw sotti ko ci digg bi, parce que bayal bi la ñu am. Ku fi ñëw bu tilimee, dañ naan waa koñ bee salte.
Kon ak initiative bi, gouvernement bi wala kilifa yi mun nañoo intégrer d'une manière systématique citoyens yi ci seeni projet de développement.
Volet sensibilisation bi.
Ah, d'accord.
Nañ ko intégré. Man dama gis ne volet boobu manqué na ci. Nañ intégré volet sensibilisation. Fan yëpp RTS mi ngi def spot yi, buñ ko bàyyi, parce que loolu la ñu am. Tey ji war nañ mën def journal ba pare sax, ñu woo kenn mi wax ci environnement bi, maanaam ñëw toog ne lii ak lii bu leen ko sànni fii, sachet plastique yi dee leen ko def nii, est-ce que xam ngeen bu ngeen ko dugalee fii fekk nangami at du yàqu, nangam ak nangam, information bu jàllee dina
RTS mooy ñan? Télé télé nguur gi.
RTS télé Sénégal.
Mooy télé Sonko ah.
Non, télé Sénégal.
Non, lui.
Non, da ngeen ko fi tudde woon ay jamono.
Non, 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 non.
Télé nguur gi.
Lui.
Non, ça dépend la mu doon def rek.
Non, lui.
Ah.
Da ngeen ko fi tudde woon ay jamono télé Macky.
Waaw.
Kon léegi mooy télé Jogomaay.
Waaw.
Mais nu mu tudd?
Non.
Continuel, Moustapha.
Lan mooy RTS?
Radio télévision du Sénégal.
Waaw.
Maintenant, li ko war mooy mu couvrir principalement les activités du président de la République et de son gouvernement. Jamono jam koy def, Macky Sall nekkoon président, loolu la doon def. Jamono ji Abdou Diouf doonee président, loolu la doon def. Jamono ji Senghor doonee président, loolu la doon def. Jamono ji Diomaye président, loolu la koy defal. Mais jamono jam koy defal Macky Sall, nanguloo leen ko.
Non, man lui
Mais
Ba geddoon ko bay jël ay micro di ko sànni.
Dama xamul lui ban planète la nekk quoi, parce que man fi muy expliquer ak fi muy déggee comme yàlla ak yàlla.
Planète Mars la nekk.
Non, yow koy Jupiter nga nekk.
Je suis un martien.
Non, lui koy Jupiter la ne.
Parce que RTS boobu muy wax dafa am sax mission service public.
Non, man dama ne ko dañ jàllale sport bi RTS.
Waaw.
Waaw, mais RTS mooy télé bi nga xam ne mooy chaîne télévision nationale dëkk bi.
Sénégalaise, waay.
Waaw, léegi nañ ko fa jàll. Fan la problème bi nekk? Mun naa man RTS ba fi Abdoulaye Wade nekkee ak Macky Sall nekk fi, yow xam nga.
Mais yéen a jëlee
Non, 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 il faut ñu dégloonte, il faut ñu dégloonte waxtaan. Boo jëlee kàddu gi tibb ko sànni ko fële, da nga koy déconnecté.
Sans carte d'identité.
Non, non, débat bi bu bëggee nekk.
Non, man man yëgu ma foofu yëpp sax. Mais bu ko bëggee Non, xam nga
yooyu du foofu sax.
Non, débat bi na yàq débat bi quoi,
li tax débat bi waaw, da koy yàq quoi. Te loolu pour man teguñu fi quoi. Mën nga am say idée, mën nga am say argument, mais nga teg ko si yoon, nga wax li ñuy wax. Mais bul jël wax sànq yaa ngi njëkk a démarré fii nga naan daa am génération lay càpp. Xaw ma fii génération lay càpp amu fi. Fii koo fi gis bu dee génération lay càpp tamit day lire ci livre yi, di gëstu, di jàng, di bind.
Ku nekk am na ñu fekke woon sa ngénte.
Waaw, ku nekk am nga fi loo fekk, mais boo jëlee sa kàddu ko ne damay génération lay càpp ak daa am ñoo xam ne xamuñ ñoo xam ne fi bees. Non, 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 il faut qu'on respecte les gens. Waaw, fii ku nekk da nga am loo fi toogee. Alors.
Njëkk a judd de taxul gën a xam.
Ma ne ku nekk am na ñu fekke woon sa ngénte.
Après ñu ci wax. Alors mais Saa Wolof am na fu mu laal, xam naa dombul dinaa ci ñëw ci waxtaan bi. Donc may rappeler ne ñu ngi ci waxtaan bi ak Louis Mango, Moustapha Mbaye moom moo jiite, moom moo wax léegi ba daal di teeral ak imam Khalifa Ababacar Ndiaye ci géewal, waaye ànd ci seen xarit di Saa Wolof. Saa Wolof, justement ma ñëw ci yow, selon sa xalaat, naka la initiative bu ni mel mën a influencer perception publique bu président Bassirou Diomaye Faye ak son administration?
Non, xam nga nit moom njiit, man dama ko def keroog, dama demoon tournée ci àll bi boori Mbuur, ay Jilax ak yooyu, comme wet googu président Diomaye soriwu fa. Ma romb ay xale yu ndaw, xale yu jigéen sax, ma ne leen yéen ku ci njëkk a doon président du Sénégal, mais niñ njëkkante kenn ku nekk man man man. Xam nga léegi nit ñi ñu ngi tàmbali di kii, xam nga tey fi mu toll nii yaa ngi joomaay joomaay lu nii.
Kan mooy Diomaye Diomaye lu?
Yi nga sol.
Gis naa ma def sama publication.
Waaw, non, non, déglu.
Lii moom lii noonu, lii entre parenthèse, def naa sama publication Facebook, ku gis photo bi naan ma da ngay Jomaay Jomaay.
Ma ne may ma.
Yéen Jomaay, man ma def sama yére mu topp moom moo toppandoo le président.
Man am na ci yu ma ci sol yoo xam ne Élection législative yi 2022 laa ci jënd 4 ñaw ko.
Dafay tooñ.
Man xam nga man lépp.
Non, Jomaay man lay toppandoo, président Jomaay man lay toppandoo.
Lépp lu may Africanité laay gis, maanaam lu may li sénégalais yi di ñaw, même costume bi dañ may ñawal ma doog a kii. Mais man xanaa damaa ñàkk bayre rek li ma doon wax gars yi.
D'accord.
Sànq nee naa la suñu yére yi man ak président Diomaye. Mais loolu dafa am solo, yaa ngi ko doon sol, kenn gis la, président Diomaye moo la gën a siiw, moo ñu jiite.
Waaw, loolu de dëgg
Sur le plan africain tey bu ko defee mu rafet ba bëgg a dee. Tey nit ñi loo waa influence boobu mu ci am.
Loolu dëgg.
Ba nga sol yére yow sax da ma confirmer.
Effectivement.
Xam nga tey li nga wax ñu naan la ngay joomaay joomaay. Léegi nag loolu la ñuy rax. Léegi nag bu fekkee président Diomaye dafa dem di bale. Ah, nit ñi daal di ne ngay joomaay joomaay lu ñu roy ko ci dafay am sa moo tax Maas ak Ibou Fall gi xamul dara te nga xam ne mérito yóbbu dalal xel, parce que tey taxaw naan président buy la di ko ñaawlu quoi. Man xam nga nag dof li tax du wàccu mooy xel mi du tey, xam nga loolu. Beneen moo tax yenn saa yi ay ree dalay jàpp ci yooyu. Maa ngi jaajëfal ku ñuy wax madame Ndiaye, mi ngi nekk ci UGC.
D'accord.
Loolu it nañ ci xool balekat yi it tey, parce que li président valoriser tey daf leen a joxaat seen gëdd.
Jox boobu mu leen joxaat seen gëdd it, ñu gis seen bopp ci seeni payoor tamit daf ci am solo. Ñu ngi liggéey ci condition yu metti, muy jigéen di góor. Ki may waxal déjà man sax, heureusement sax ba ma yemee ci madame Ndiaye rek. Parce que da ngay waaru, mënoon nga ko tudd sax après gars yi yaa ma gën a xam. Parce que ñun ay nit ay ñëw di dénoncer wax la, xam nga loolu xawoon na fi dal Pape Abdoulaye Touré. Biñ ko dencee brigade de recherche. Mu ne am na koo xam ne ma nga fa nekk commandant ba dafa ma tiim sax naan massa. Ba tudd tur woon nag fekk moo ko lorlu. Xam nga maa ngi la koy wax fan yi, xarit buñ bokk. Nee ko mu teggi tànkam. Na bàyyi ki ñu jàpp tëj ko ci kaso bi. Deful dara. Lu may ki yow koo xam ne dañ laa jox ay sàcc ngeen tëj leen ci fenn. Élément yi ay élément am ñoom. Donte ne mooy seen kilifa, mais ay élément am xulli ba sàcc ba raw, ñu ñëw moom au lieu ñu sanctionné ñooñu, moom ñu sanctionné ko. Ba mu tëj ko ci kaso bi, ku ñuy wax sëñ Màggat nan ci tur wi laay fàtte. Mais Màggat la tudd, commandant ba. Fi ñu toll nii mi ngi nekk ci kaso. Te loolu neexut. Suñu xarit buñ bokk maag yow, nee ko mu teggi tànkam. Yaa tax waxuma ko dara nag. Voilà, yaa tax Voilà, yaa tax waxuma ko dara.
Nañ dem.
Xam nga loolu moom laay bañal madame Ndiaye.
Ñu duggaat
ba tudd turam fi ne nii, yat bi daal koy dal.
Ñu duggaat ci biir.
Loolu moo ci am solo. Man dama jàpp ne sensibilisation bi tamit bu ñu topp nit, parce que réew mi président ñëpp la jiite. Que ça soit mooy lutteurs yi ak footballeurs yi, tey li lu mii di wax ASC ñoo ko daan def. Moo tax bi ñu joxee ministère de la culture, ñu jox ko soxna su baax soosu. Nga xam ne sportif la, am rigueur. Man dégg naa am ñu naan daa diis wala yu demee noonu, mën na leen yéen ASC lu muy tekki, yaakaar naa mooy association sportive culturelle. Ñun bi ñuy xale nga xam ne boobu lu ndaw lañ, boo ñu kaataa ñu jooy, waaye dañu sob fuural googu ngay wax fekke nañ ko nag. Maanaam miir yi ñu daan bind set setal. Maanaam kii ak ASC laso lañ ko daan bindee. Monument yooyu ñu daan tabax daan ko nangam ci ñi daan taxaw ci monument yi di indi suuf ak wala di indi kii wala di ci bind nangam, ci lañ bokkoon, doonte ay xale lañ. Dañ doon raw suñu ay mag. Cees it ni nga ko waxee sànq, mu yàgg ci set. Cees gépp la laa wax, léegi lañ bàyyi seen loxo. Cees dañ daan bale bay rey, gis nga ni ngay layee ruum néeg, noonu lañ daan layee mbedd mi. Mooy raison boo xam ne seule raison boo xam boo fa masaan a jaar du la du ay immeuble ñoo lay frappé ci Thiès, mais set gu mbedd yi set. Loolu moom Thiès dañ koo yàgg jagoo. Muy lu am solo li nga wax ci lameen yi. Maa ngi koy nuyoo sama benn xarit Cheikh Jibril Kan nekk Allemagne, nga xam ne ci wàllu njëmbatum garab ak yooyu tamit, gis nga Thiès boo xoolee moo ëppi garab fii. Daanaka jafe-jafe bi ñu am yëpp mooy ay garab, yaakaar nañ ne ciment ak fer. Ñun ñi ngay waxal nga xam ne en tant que ay budoka, maa ngi delloo njëkkal ku mel ni seen say yaat malo chaque nawet, chaque vacance bido but budo but buñ koy def fii ci kii bi, dañuy jënd jëmbati garab. Ay xale yu ndaw, ay neppant la ñuy ñëw ne leen ah góorgóorlu bu garab gi dee boo tuut ah nangam, nga xam ne dañuy noppi di ko kii, mais dañu koy jëmbat bay dem. Bu nawet bi weesoo rek ay nit a ko fi fekkaat di budd garab yi di ko sàcc, mais garaawut comme buddi nañ ko pour yóbbu ko seen kër, garaawut. Ñun bu nawet bi ñëwaatee it amul problème, ñu daal di ñëwaat jëmbataat. Loolu dafa am solo ci kii bi. Kon lu mel ni ASC yi, association muy sportif culturel ak écurie lamb yi, même bu dee dugaluñ ci seen loxo, war nañu dem vers ñoom, parce que tamit foofu sama xarit li mu wax biram it d'accord naa. Wax dëgg yàlla jotewut ak ñoom dara, ce n'est nii la nii la moment nii la lieu. Xam nga am na loo xam ne kenn ku nekk na nga yem fi ngay fi nga yem, bañ a dugg ci sa sang entre les ministères. Voilà, yow bu la neexee loolu am na loo xam ne jëfe ko, mais du lu ñuy wax foofu. Xaw naa d'accord ak moom. Làmb ji niñ koy defee, dañu war a veiller à ce que mu dem na mu war a demee. Làmb waratuñ ko tëgg pour di parrainer nit pour kooku di joxe xaalis. Loolu daanaka corruption la, rafetut. Jël lu mat 6000 licence te amaluñu ñu bëri, amalu leen jariñ, matul sax 100 personnes yi demee noonu. Am na ñoo xam boo leen tëgg ñoom ngay joxaat bloc yi, ñoom ñuy dem di ko jaayal seen bopp. Lu ñaaw la loo xam ne ni état bi fi taxaw dañ ko war a régler waat ba nga xam ne mbër tey làmb ji am na billet yoo xam ne man li ma gëm mooy waru ko sax jar lu yomb. Mbër yi tamit dañu war a participer ci développement dëkk bi. Tey lii doon xew nii tey kenn waru ci leen ci woon a jiitu. Du mbir mi da ngay seetaan bu nit ki xasee nekk sa président la, rawatina président bu démissionné ci ay ndomba tànkam yi mu renoncé wu ci partem. Kon loolu da ngay gis ne rek li ci am gën a am solo mooy niñ leen di boolee ci mbir mi. Mais da nga daan gis nag promoteur yi di wax naan li président kii nañ ci dem bëri na ngeen def nangam, même bu ñu ne bay sax kenn ku nekk du dem. Fii lañ ko war a gën a defee, fii ñu nekk nii lañ war a gën a defee liggéey boobu.
Muy kii bi du ñu xool bax Birame Souleye wax na leen dara wala beneen yoon. Ku leen ci fekk na leen ci fekk. Président nag, li ma koy ñaan mooy na koy def tous les 6 mois.
Tous les 6 mois.
Ministres yi tamit wala yeneen yu ñuy xool, kenn ku nekk ci base ñu koy jàpp tous les 3 mois. Mais population, encore une fois, du moo war a sax setal dëkk. Sensibiliser pour rek ñii gunge leen ci liñ ñu woo ñu tàmm ko. Mais ñun suñu taxes yi ñuy fay ci tom ak yeneen ak yeneen yi ñuy fay ci loolu, assainissement, boo fayee ndox, fayaale nga ko.
Ñu daane.
Loolu nañ ko ci def di ñu régler dëkk bi. Suñ leen gungee nag ba at ba lépp ñëwaat ba seen budget ñu voté ko nangam ak nangam, su soobaa boobaa bu mu mbedd mi taqee nañ leen ko giiñ.
D'accord, c'est important. Alors Louis Mango, déjà gars yi def nañ tour table mu ñëw ci yow, mais su fekkee am nga ci looy rebondir. Mais en attendant, ban autre domaine ah moom moo nécessité benn mobilisation bu similaire ngir au moins ñu améliorer qualité de vie bu askanu Sénégal?
Waaw, mais xam nga, le développement, c'est une entité, c'est une globalité. Lii ñu ko woowee wootee ko ci wàllu cet setal gi, muy le domaine environnemental. Temps yi, je pense ñu ngi woon ci ay lu ñu tuddee xawma les assises de la justice. Te dañoo woote rupture. Dëkk bi bëri na fu muy sooxe, bëri na fu ñu war a joyanti ba ñoom ñu indi fi benn jub jubal jubbanti boo xam ni après di ngeen delloo droit d'auteur bi. Vous comprenez? Niveau école, man jàngalekat la. Bëri na lu ñu war a jubbanti ci école bi, ci programme yi, maami jàmbur yi ñuy jàngal. Xam nga, jàngal ñu allemand, jàngal ñu russe, jàngal ñu portugais. Saa wolof mi, il méritait d'enseigner le wolof. Tey Sénégal neexul ba neexul, dafa am ay langues yu ko dominer. Da nga naan olof bee ko dominer, da nga naan séeréer bee ko dominer, da nga naan halpulaar bee ko dominer, da nga naan joolaa bee ko dominer. Man ñu jàngal sama doom joolaa moo ma gënal ñu koy jàngal russe ak di ko jàngal espagnol. Donc ñu def les assises de l'école. Mais bu ñuy def les assises de l'école, notre ministre de tutelle Njombe bi mu fi mujjee wax, moom it nay tee nay yéex a wax. Su demee bay wax ci bac naan dañ koy loterie, bu correction bac jotee na dem LONASE, jël waa LONASE ñu dem corriger ko bac.
Mais il a reprécisé c'est
Non, mais moo tax ma ne la frein waɗaa koye oto mais ina moƴƴe ɗemngal, dérapage langagière yi teel a am ay kilifa warul wax ba.